Di koy tegal cinq vidéos. Ci vidéo yooyu nag, bokk na ci li nga xamante ni yeneen charge yu tegu ci kawam, muy offense au chef de l'État ak l'apologie de la violence. Alors, sa gis-gis ci kaawu Abdou Nguer, parce que jàpp nañ ko diffusion de fausses nouvelles, ñu gis ne vidéo bañ ko doon toppee, ki nga xamante ni moom compte bi xam nañ ko. Alors ñu yóbbu dossier bi en instruction, mais ci instruction boobu sax am na yeneen fait yoo xamante ni qualifié nañ ko ne moom Abdou Nguer da koo def. Sa gis-gis, sa jàngat ci le cas d'Abdou Nguer.
Sama jàngat, c'est aussi simple que bonjour. Ah. Je vais abonder juste dans le sens bi am ñu doon waxee. C'est-à-dire gis nga dëkk bi. C'est-à-dire nous sommes en train ñu ngi nekk fii di bay bayal. Ndax nag li mu wax, boo koy tënk, mooy maanaam ku dóor néew doo bàyyi ko feebar.
Ku dóor néew doo bàyyi ko feebar.
Doo bàyyi ko feebar. Parce que c'est à quoi nous assistons aujourd'hui. Te gis nga Abdou Nguer. Gis nga Abdou Nguer. Lépp luñ ko mën a, lépp loo xam ne mun nañ ko teg ci kawam, danañ ko teg ci kawam, parce que effectivement il dérange. Il dérange profondément le régime, mais il dérange profondément Ousmane Sonko, parce que ce dernier, boo leen ko xamee, ci képp ku ko xam, xam na ni c'est pas quelqu'un qui aime la dualité. Bañ na ko ba yéen a ngi nii en tant que journaliste, amul conférence de presse bu muy def, muy wax, keneen di poser ay questions, muy tontante ak moom. Ça le dérange parce que bëggul contradiction. Moom dafa bëgg ñëpp, ñun Sénégal, ñun ñëpp ñu ne ko vraiment Ousmane Sonko, tu es beau, li ngay def baax na, la nga defagul sax ñun ànd nañ ci ak yow, defal lu la neex. Moom loolu la bëgg a dégg ci Sénégalais yëpp. Mais Yàlla du ko may loolu. Yàlla li mu may yonent yi, moom du ko ko may moom. Y aura toujours des gens qui seront là pour lui dire que non. Nee naa leen, bu doon diffusion de fausses nouvelles rek lañ fi jàppee nit, kon Ousmane Sonko du nekk premier ministre, parce que le plus grand diffuseur de fausses nouvelles dans ce pays, non, boo bokkee ci rang bi, doo jiitu Ousmane Sonko. Non, ci rang bi, ci biir rang bi ngay nekk. Fii la taxaw fii Thiès, nee na am na compte boo xam ne am na koo xam dañ bi ñu gisee ci compte am 1000 milliards. Waaw, kooku kan la? Ak compte boobu, 1000 milliards yooyu anañu? Ñeen di toppee ay nit force Covid bi ñuy wax ni yëpp. On parle de démb, dama démb, j'étais avec un taximan, ñuy wax, mu ne non, Covid bi moom, gars yi lu ñu ci lekk ci xaalis yu bëri na trop quoi. Ma ne ko effectivement, ma ne ko mais ñaata la ci gars yi lekk? Mu ne ma mais 1000 milliards yi. Ma ne ko yow xëccoo saaku ceeb yóbbu sa kër wala macaroni wala vermicelle. Ma ne ko loolu rek boo ko génnee 3000 génn na peut-être ci 1000 milliards yi. Ma ne ko gis nga nag, nii lañ leen di réeralee. Ma ne ko le problème, ça ne fait pas 7 milliards. Xaalis boobu yëpp tey par extraordinaire bu ñu ko indi woon teg, ça ne réglerait même pas 0,1% de nos problèmes. Du régler problème mu assainissement, du régler problème mu emploi, du régler problème mu santé, du régler benn problème ci biir Sénégal. Ma ne ko Tahibou Ndiaye bi nga xam ne moo waral tey ñenn ñi di politique, Tahibou Ndiaye li ñu ko fi toppee woon ñaata milliards la? Xaw na tolloog suma juumul xaalisu Covid bi. Et pourtant boobu il avait transigé, dafa transigé woon, joxe woon na ci boobu may dégg, su ma fàttali ko bu baax, peut-être joxe woon na 3 milliards ci li ma doon dégg. Waaye mais kooku moo tax ñenn ñi tey di politique. Je veux nommer Ousmane Sonko. Moo tax tey moom muy politique. Nee naa leen tey diffuseur de plus diffuseur diffusion de fausses nouvelles ci Pastef la fekk baax. Amul ñoom ñëpp koo ci jël wax na fi loo xam ne woowaat nañ ko, muy jéggalu wala muy expliquer wala muy recadrer boppam. Vous voyez. Donc pour revenir à Abdou Nguer, mais c'est une personne boo xam ne lenn kese la mérité, mooy nekk këram, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci askan bi, di yee nit ñi, di leen gindi. Parce que nee naa leen encore une fois, intelligence bi Yàlla may Abdou Nguer, may ko fii ñu bëri ñuy woote seen bopp ay xaw ma ay diplômé de nangam nangam, dem nañ fii, dem nañ jàng nañ fële. Ah, ENAM la ñu jógee, ENA la ñu génnee. Gis nañ fii ñu jógee ENA di def fi ay fautes yoo xam ni, ah, mais xale yu tuuti yi sax duñ ko def, doom yi sax kër ga duñ def yenn fautes yi.
Sacré yi.
Mais dañuy waxtaan, mais ñu ngi xeeb Abdou Nguer, te pourtant Abdou Nguer bu toog ak ñoom débat da leen di dominer.
Waaw, discours à la nation de dégg nañ ci
C'est quelqu'un de très intelligent, parce que dafay gëstu. Te gis nga xam-xam, ku dul gëstu doo am xam-xam, da ngay limité.
Dëgg
Y a beaucoup d'entre eux ñoo xam dañuy xeebaate, te alors que ñoom duñu motuñu kilo. Ñu ngi xeeb liibaru jàmbur te ñoom motuñu genn wala liibar.
Et mais c'est ça à quoi nous assistons dans ce pays.
Français lapidaire yi moom ñu ngi koy dégg ci réew mi. Abdou Nguer au moins il a eu le courage de dire que man jànguma français. Alxuraan laa jàng, te loolu moo gën nag, wax dëgg fa Yàlla, moo gën sax nag. Donte que français mooy suñu langue officielle boo xamante ne moom la ñuy utiliser, mais au moins moom il n'est pas un complexé, xamal ne nit ñi ne carrément moom jàngul, mais nag du waxu fi benn français lapidaire ah. Franchement, on peut lui pardonner ça parce que jàngul te nëbbu ko, amul complexe bi également.
Xam na ay limitam, moo tax day limité wu ci li mu xam. Du dugg ci li mu xamul. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo fiy jaay ne ñoom ñoo ëpp ñëpp xam-xam, ñoom ñoo ngi nii boobu ba léegi réew mi, comme li waa ji waxoon, yaa ma yoon maa ni la rek. Léegi dëkk bi nekk na Tom et Jerry, ni ñuy daakante rek.
Mais ni xaj ak Mais ni xaj ak
Tom et Jerry, waaw. Parce que looloo fi ne léegi si ñële ñooy ñoom ñooy Tom, ñun ñooy Jerry yi, n'est-ce pas?
Muus yi.
Waaw, ñoom ñooy muus bi, muus yi, ñun ñooy Léegi fu mu toll nii daakante la rek, looloo xew ci biir réew mi.
jinax yi.
Au lieu que qu'on se concentre véritablement sur le problème des Sénégalais. Sénégalais li la ñor du ay diw sàcc na fii, jéemoon nañ ger Madior Fall, Ismaïla Madior ci benn 50 millions, jéem nañu Ndeye Saly Diop, ah, jël na ñaari kilim, war na fay 40 millions. Est-ce que loolu moo soxal Sénégalais? Est-ce que loolu noonu moom bu ko delloowee sax, est-ce que ça va régler le problème des Sénégalais? Dañuy waxtaan. Mais loolu du régler benn problème mu Sénégalais. Yi ñu fi wax ni di jàpp ak nit ñi ak di mbii coog mbaa coog fi leen taxaw ne 125 milliards la ñu Farba Ngom war a fay. Déggaatoo ñu ne xaalis wàññeeku na boo yegg na ci ñaata milliards?
33.
Mu wàccaat, te dina gën a wàccaat, dina gën a wàcc, dina gën a wàcc, parce que xaalisam la encaissé woon, du xaalisu état la encaissé. Encore une fois, loolu du reddition des comptes, ay règlement de compte lañ nekk di gis. Lat Diop bi ñu jàpp, lan lañ mën a récupérer ci moom? Est-ce que reddition des comptes la? Lan lañ mën a récupérer ci Lat Diop? Mais c'est pour dire que xoolal, dañuy nekk di sëlëm Sénégalais yi pour que ñoom la réalité ñu bañ ko gis. Depuis ñu toog fii ñu ngi nii, pourtant Abdou Mbow mu ngi leen di réclamer le rapport. Ñoom li ñu fi jot a liggéey, nañ génne rapport. Nee naa duñ génne rapport parce que bor yee ci gën a bari, parce que leur rapport, ay bor kese lañ ci fekk. Leur rapport dina am lu feeñ ci maanaam xaalis bi ñu génne woon jagleel ko agriculture. Day feeñ. Parce que bu ñu génnee plus de 100 milliards ne moom lañ jagleel agriculture, mooy année bi passé, 2024 2025 bi, saison bi, mais gisuñ ci dara lu baax, amul dara lu baax. Mais duñ ko génnee justement, mais dañ ko war a génnee. Ñoom ñoo wax jub, jubal, jubanti. Nee naa leen dañu war a dëggu, di def lu dëggu ba pare nag dëggu, loolu moo fi am. Mais nag ñoom dañuy wax jub, jubal, jubanti pour ñeneen ñi ne ñu ñoo ñu jub nañu jubal, mais ñoom fas yéene wu ñu jub, fas yéene wu ñu jubal, fas yéene wu doxal la nga xam ne mooy dëgg. Et malheureusement, c'est à quoi nous assistons aujourd'hui dans ce pays là. Malheureusement, malheureusement pour nous. Abdou Nguer, dinaa leen wax benn affaire tey. Li waa ji waxoon rek, wujjëm bi nee na nag ku wujj, ku sa wujj di sëlam xaw ma doo set. Également aussi ku la yéene dee loo wopp mu xeeb ko. Actuellement Abdou Nguer, situation lu mu gën a compliqué, ñu gën ko ñu mu gën leen neex ñoom. Parce que tey Abdou Nguer comme nekkul koo xam ne day tappale ne damaa feebar, sama maa ngi bëgg a dee, ñu jël yóbbu pavillon spécial, ñu lay kii kii ba mujj la bàyyi. Abdou Nguer, c'est comme si quelqu'un boo xam ne c'est une digne personne. Gor la. Du tappale. Parce que fii lañ gis nit buy tappale, toog hôpital di wax ndànk nii, ñu takkal ko am yuy feeñ yoo xam ne lii kii kenn branché wu ko, affaire yi duggul ci yaram bi. Mu taxaw rek yaram bi yëpp toog di wax. Mais loolu gis nañ ko ci dëkk bi.
C'est vrai, image bi doy waar la, image boobu.
Man parfois j'ai mal au cœur.
Parce que indi ñu image bi Ousmane Sonko
tappale yooyu yëpp man su ma ko gisee nit def ko fii. Tappale yooyu yëpp bu ma ko gisee nit def ko fii. Ah, ba pare par la complicité également aussi du médecin chef. Parce que moom clinique am.
Clinique bi, bien
ñuy def tappale bu mel noonu ci biir clinique am, ñooñu ñu tey ñoom ñooy am droit à la parole. Ñoom ñooy wax.
Non, mais fait pour fait sax, le premier ministre dem na arena ne da loolu ay stratégie yu mu tegoon la rek. Maanaam ay tappale lu mu yu
Ay dem booy taxaw fii di jooy fii, def conférence di jooy fii, ne kii ni ma ko gisee fële rek jooy. Mais xam nga yooyu tappale yooyu yëpp ñu fi dund ci biir
Ñu dem ci sëñ Mountakha mu jox leen tàndarma ja.
Mais xam nga, un pays, ce n'est pas l'amusement, c'est warul nekk cinéma. Ñun cinéma la ñu dund ak gars yi.
L'état est sacré.
Cinéma bu mot sëkk sëkk sëkk. Gis nañ fi nit toog Ziguinchor, jéggi saa dana mel ni kuy bëgg a daanu, di daanu ci kaw jigéen. Xam nga yooyu yëpp gis nañ ko fii vraiment.
Le rappel profite aux clients, aux croyants.
Tappale yi nga xam ne dund nañ ko ci biir réew mi fii.
Aux croyants.
Ay tappale, ñu woo la ba sonn, nanguloo dem tribunal. Bés bi nga décidé dem tribunal, nga jéggi saa rek ñu xam-xam lu foofu. Ñu jël médecin boo am sa militant la. Ñëw foofu ñu tëral la ci table yi. Mais vraiment man nit gor, man dama xamul gor naka la mun a amee yenn comportement yi. Ba pare nit ñi topp sa ginnaaw di la aduler, di la topp naan mu sell meeg mu nangam. C'est-à-dire il faut que les gens reviennent à la raison. Abdou Nguer, il n'a pas sa place en prison.
Ñi war a dem prison moo ñu nekkoon ci dëkk bi fii, di tasaare dëkk bi, di yàq dëkk bi, di saaga mag ñi, di saaga kilifa yi. Amul kenn koo xam ne épargné woon nañ la diggante 2021 ba 2024. Ñooñu ñoo mérité nekk prison, mais pas Abdou Nguer bi nga xam ne il travaille pour l'éveil des consciences.
Non mais Seyni nag, le premier ministre, il est très fort ah. Xoolal image bii nii ak kanam gu yërëm tulu gi. Après bu ma déggaatee Dakar Arena mu ne da doon tappale rek, mais finalement.
Mais man su ma xoolee image bi, man damay rus. Xam nga lu gën a mu ngi ni, xam nga àdduna lu ci gën a métti, feebar feebarlu ak tappale feebar. Gis nga boo feebaree, xam nga feebar dañoo xam ne yow mii tu es malade. Mais gis nga boo feebar feebarlu, no cinéma bu ne di nga ko joué. Parce que yow, pour yow li nga def nii sax, nit ñi tam ñu jàpp ne feebaroo.
Non, man personnellement bi ma gisee image bi, dama jàppoon ne dafa feebar de, dafa tawat, mais finalement ak kanam gu yërëmtalu gi ni mu tëddee nii, ah, ñu tafal ko affaire bi si loxo bi, ndekete amul benn am jamuñu dara, dañoo taf noonu rek. Non, le ridicule ne tue pas dans ce pays.
Woote gasa gasa. Woote xeex ni dafa am doole, lu nekk mu woote ko. Mais mu woote ne lépp dara dara réussirul, mais moo tax mu indi lii. Mooy la balaa lii wala boobu moom c'est un politicien Comprendre nga, moom c'est un politicien.
Le malade imaginaire. Xam nga lépp boobu.
Comprendre nga, politicien mooy mën a wax lu dul dëgg, mooy mën a manipuler, mooy def lépp pour.
Moom amul droit boobu. Xam nga lu tax? Parce que dafa ne moom mooy nu mu tudd Thomas Sankara.
Waaye nañ bàyyi Thomas Sankara.
Mais est-ce que mos ngeen gis Thomas Sankara dem Sweet Beauté? Est-ce que mos ngeen gis Thomas Sankara yéeg ci oto yu ponkal yu mag yooyu? Est-ce que mos ngeen gis Thomas Sankara solo yenn colko yi ci àddunaam bi mu nekkee njiitu Burkina Faso? Est-ce que gis ngeen Thomas Sankara ay ministre am di solu de façon extravagante? Est-ce que gis ngeen ko? Tey ñoom dafa mel ni gis nga leen seen daal yi ñuy sol. Léegi dañ ko nduróole ñoom ñëpp. Xam naa ay carton lañ ci jënd.
Mais suñu PM nag, il est très fort.
C'est-à-dire
su ma xoolee image yi, dama jàppoon ne dafa feebar jamono jooju noonu, mais xam nga moom moo wax, kenn sexalu ko lem, moom moo toog Dakar Arena ne moom dara jotu ko woon, da doon tappale rek, ay stratégie la woon. Du samay kàddu, ay kàddoom la.
Pour finir, pour Mais vraiment c'est une situation très compliquée.
Rapidement, oui.
Mais te nag ku nekk na xaar bosam ne daal fu mu doon yëf yi Tom et Jerry la nekk. Képp koo xam da nga jël décider ne yow nguur gi àndook ñoom, li ñu bëgg yow bëggoo ko, fi ñu jëme réew mi baaxul et que ce n'est pas de bons dirigeants, attends-toi, jour bu nekk war nañ laa mën a woo pour affaire yu ñàkk fayda la, ñu jàpp la wala ñu woo la di la tiital wala di la xoqatal ba yow après yow dootoo ñemeti ñëw sax Public SN fii di fi wax sa xalaat.
Très bien.
Loolu nag moom, bu lee boo sénégalais bu nekk boo xam ni yaa ngi xeex en tout cas pour le pays, na nga jàpp ni amoo loo ci war a tiit, amoo loo ci war a ragal. Te boo saa soo yeewoo, waxal sa waa kër ne ñoom nañ jàpp ni bés bu ne boo demee Public SN di fa débat wala foo mun dem di fa débat, mun ngaa bañ a ñibbisi.
Très bien, merci beaucoup Seyni. Yow moom jàmm rek ngay am. Alors Bara, sa gis-gis par rapport ak kaawu Abdou Nguer ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles ci la nga xam.